Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci àllarba gi yem ak 31 ci weeru août, ma di leen dalal jàmm. Daañu leen dikkal ci tolluwaayu dossier ba ñeel l'enquête ga takk der yu section de recherche doon amal ci génn àddina kii di François Mancabou. Tontu ga Mbackiou Faye baaxee askanu cité Touba Renaissance ci ab espace bu ñuy wax ni da cee bëgg a tabax ci lu jaarul yoon, daañu ci ñëw ak yéen. Koppar ga député Mamadou Lamine Diallo di wax ni rek moom la njiitu réew mi Macky Sall proposé waa Yewwi Wallu, danañu leen ko xamal. Bokk na it ci lu ci gën a fës coowal détournement ga ñuy tudd Mamadou Kassé ma fi newoon DG wu SNHLM. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ancien DG wu SNHLM gi Mamadou Kassé la ñuy tudd ci ab mbirum koppar gu ñu luubal mu toll ci 1 milliard ak lu teg. Syndicaliste yu boîte ga ñoo jébbalub plainte weeru mars gi weesu ca table doyen des juges ñeel association de malfaiteurs ak détournement de deniers publics. Ci plainte ga nag dañu ca dut baaxam Mamadou Kassé mi nekk léegi DG wu la SICAP ne dafa jaay ñaari immeuble yu ñu tabax ci ñaari terrain yu bokkul. Parquet wu Ndakaaru joxe na ndigal ñu ubbi information judiciaire ci Kassé, ni ko Les Échos di xamle. Ba ko sunu naataango yi woowee, Mamadou Kassé da leen xamal ni opération ga dañu ko jaarale ci yoon, ba tax na gisul lu waral ñu di ca tudd détournement. Section de recherche bu gendarmerie daal dinañuy teg loxo ab bandu arnaqueur ca la ñu doon yëngu, moo di woote ci téléphone fixe jàmbur di mbuboo ni ay agent wu Orange Sénégal lañu, ni kooku dafa am facture gu mu fayul, ni ko na fay ci saasi, lu ko mooy rek ñu dagg ligne am. Bu nit ki nangoo nag ñu yónnee ko numéro bi muy dugal xaalis bi. Ña ngi leen jàppee diggante Ndakaaru ak Thiès. L'Observateur di xam le ni ko jiite yëf ya la ñu mujjee jàpp, mi ngi wuyoo ci turu Baye Astou Bitey, Kaarang la ñu ko jàppee ca département wu Foundiougne. Kenn ci ay complice am moo joxante loxo takk deri. Baye Astou Bitey dafa mës woote jot benn gune gu góor, mu ni ko moom la baayam daal di koy yónni néegam ngir mu jëlal ko rek saagam ba, daal ko koy joxal benn taximan mu andil ko ko. Ba mu jëlee taxi nag mu woo arnaqueur bi, mu wax ko fi taximan bi di yóbbu saag bi. Baye Astou Bitey ba mu jotee ci saag bi nag mu ubbi ko, yaakaar ni koppar la fay fekk, foofu mu gis fa fetel, loolee tiital ko nag mu dénk ko way juróom wu góor. Ci l'enquête ba dañu bàyyi baayam, waaye ña ca des ñëpp la ñu téye ñeel association de malfaiteurs, escroquerie, obtention frauduleuse d'avantages par l'introduction d'un système informatique ak détention d'armes sans autorisation. Baye Astou Bitey ak nawlem ya nag la ñu jotal jëlal ay nit mat na 80 millions. L'enquête ba ñeel génn àddina François Mancabou daal dinañu koy tënk. Takk der yu sûreté urbaine ya yoroon dossier bi joxe nañu seen kàddu gu mujj. La ñu wax nag dafa yemook la légiste ya xamle woon, te moo di ne Mancabou la ko yóbbu ab fracture rachis cervical bi la mu jëlee si rek ay complications neurologiques. Police nee nañu rek moo gaañ boppam gannaaw ba mu mbëkkee giriwu cellule ba nga xamee ni rek mi ngi woon en garde à vue ñeel l'enquête ba ci waa force spéciale. Maanaam François Mancabou xoqataluñu ko na ko waa këram di wax yi. Fi mu ne ni nag la cay toftandi ci procureur la des, wa ilaa mu classé mbir mi, wa ilaa rek mu lancé ay poursuite. Dibeer gi weesu ca Saam foofee ca Géejawaay, benn gu nekk 16 at moo fa wasin ci wanag, doom ja nag nekk jigéen, mu ubbi fenêtre wanag ba jaarale fa liir bi sànni ko ci seen terrasse benn dëkkandoo. Ab soxna moo gis yëf ya nag, mu gaawantu dem ca terrasse ba jëli liir bi lëmas ko dal ko yóbbu l'hôpital Dalal Jàmm. Liir ba deewul waaye daal bari na ay damm-damm. Gune gu jigéen gi nag ba yëfi siiwee ba tantam laaj ko, dafa weddi loolu donte mi ngi doon saigné. Si la ñu ko jëlee moom itam yóbbu ko Dalal Jàmm, wanale ko benn gynécologue.
Mu firndeel leen ni ba mu wasinee yàggul. Soxna sa nag muccal liir bi moo woo police ñu jàpp ko, placé ko en garde à vue. L'Observateur di xam ne ni tey jii la ñu ko waroon a defeere parquet ba. Mbir mu doy waar la ñuy waxtaanee ca Fissel, mu dox diggante Ndiom Diouf ak Fatou Ndiaye. Ndaw sa la mu xamal tribunal ga moo di ne rek ba borom këram demee Côte d'Ivoire ba ndëgëni, Ndiom Diouf mayu ko jàmm, jéem na ko sàkku juróomi yoon. Bu mujj bi dafa nekk rek ba waa kër ga yépp dem tool, ay boori 15 heures la ko fekk muy nelaw ci ëtt ba, mu yéeg ci kawam. Dafa defe woon ni sax ci ay gént la nekk. Doomam ji tëddoon ci wetam dem andi ku dóor ko ko ci bopp. Mu di ay kàddu yu Ndiom Diouf weddi ba mu set, di wax ni mësu ko def dara. Nee na ndaw sa moo bëgg a tëdd ak moom. Bés googu da ko fekk fa mu nekk, mu simmeeku ci kanamam di ko charmer. Nee na ndaw si taxawaalu na fu ne, am na sax doom ju juddoowul ci buum. Benn témoin gu ñu ne rek magu Ndiom Diouf la di ab jigéen dafa weddi la ndaw seeg doomam ji góor ji wax. Moom Jee Diouf nee na Fatou Ndiaye wutee na nu ne Ndiom Diouf. Bés googule nag ma nga toogoon ci weti Ndiom muy attaaya, Fatou lal basangam ci kanami Ndiom doon ko baaxee xeetu wax gu bon gu ne. Ndiom nag bëgg a dal ci kawam, waaye moom Jee moo téye rakkam ji, ci la ca profito waddal kilotu Ndiom gi, daal di rek yuuxu ne da koy sàkku. Mohamed doomu Fatou dafa dëggal la yaayam wax. Avocat wu Ndiom mag, maître Deex, nee na rek kenn du sàkku jigéen ci kanam yaay doomam, waral mu ni nañu bàyyi client wam ndax la soxna si di wax dara du ca dëgg. Talaata gi di ñëw la ñuy jël ndogal ci Ndiom Diouf. Libération moo di ñu baaxee xibaar di ñu yëgal ni ab gone 17 at la baayam bi ko jur sàkku foofee ca Tubaab Jalaaw. Moom baaji mi ngi am 50 at, di ab consultant en ingénierie de projet nekk France. Dafa ñëwoon Sénégal nag ci vacances yi. Ña ngi ko teg loxo ba su 25 fan ci weeru août. Brigade de recherche bu Guédiawaye këram la ñu ko fekk dal koy jàpp. Élève ba nag ay enregistrement audio la jébbal takk der yi ca biir baayam doon ko jéggalu ci la mu ko def, tey wax ni dafay waaj a xaru. Xale bi nag nee na bu baayam ñëwaan Sénégal, moom ak yeneen doomam yépp dañu koy fekk ji ci résidence privée nga nekk Tubaab Jalaaw. Ay boori 6 heures du matin la baayam daan ko sàkku ci waxtu ya nga xam ne rek rakkam bu jigéen bi mu ngi doon nelaw ca wetam. Baayam tëddee na ko ñeenti yoon te nee na rek moom la gënoon a fonk ci àddina gi. Waa ji nag nee na sàkkuwul doomam ji, xamal na rek l'enquêteur yi ne maamam ba jur yaayam moo koy manipuler. Rapport gynécologique ba dafa firnde la xale ba wax, waaye nag taxul baay ji teggi tànkam ndax nee na ay sos dong la. Maître Elodie la ay source di xam ne ni dafay waaj a dugal loxoom ci dossier wu Adji Raby Sarr ngir défendre ko. Moom maître Elodie nag moo daaneel Patrick Davor, staru cinéma mondial gi di Gérard, nekk itam ci ay tànki ministre de l'intérieur français gi di Darmanin. Nee nañu nag am na fii ci Ndakaaru avocat bu siiw lool bu dem ca Paris ngir defal ko briefing ci dossier gi. Elodie moom la nag homme politique yu bari di waatee daanaka ndax ay mbiram da cay xuus ba mu jeex, du maye dara. Duggam nag ci gile dossier ba muy tuulee dana fi jurub coow. Woré Gana Seck mi ngi génn àddina talaatay démb gi 30 fan ci weer wi. Moo ne woon responsable organisation non gouvernementale Green Sénégal, doonoon it njiital commission de l'environnement du Conseil économique, social et environnemental. Woré Gana Seck doomi baax ñi la. Xibaar wi tiis na lool bi ñu ko yëgee. Dakar Buzz di bokk nakar wi ak waa këram te kay ñaanal suuf woyof ci kawam. Général Cheikh Wade, chef d'état-major général des armées, femu na rek ndawam yi ci anam wi ñuy utiliser réseaux sociaux yi nga xam ne rek danger la ci ñoom ak ci opération militaire yi. Nee na leen nag militaire mooy sutura. Les Échos mi joxe xibaar wi di xam ne ni CEMGA nee na leen rek waruñoo waxtaanee opération militaire yi ci mbedd mi wa ilaa ci ay téléphone, ndax di ko waxtaanee ci ay réseaux sociaux yi baaxul ci jàmbaar yi. Niki noonu nag biral na ay daan ci militaire yi def ay publication ci réseaux sociaux yi. Nañu xam la ñuy waxtaanee ci téléphone yi, rawatina rek fi mu toll nii nga xam ni service su nguur gi mën nañu xam lépp lu ñuy def ci téléphone te la ñuy wax mënees na leen jural ay jéeya. Thiam mi ñu fësalul turam, juddu atum 1982 ca Sébikotane, altine la ñu ko taxawal ca baaru tribunal des flagrants délits Ndakaaru. La ñu di ko toppee yemook charlatanisme ak viol ci ndaw si sant Diallo te fësaluñu turam. Thiam nee na mi ngi ci njabar gi atum 2005 ba ndëgë ni da daan defal ndaw si ay cangaay ca këram, léeg-léeg ca kër ndaw si dañu doon génn, waaye ndaw si bëgguloon baayam yëg ko. Ci la liggéeyee seen waa kër yépp ngir ñu bañ ko xam. Ndaw si nag nee na Thiam da ko forcé tëddee ko ñaari yoon gannaaw ba mu ko sangee ba noppi. Mësuñu génn.
Yaayam moo tax ñu xamante, ndax dafa bëggoon mu defal ko ay ñaan. La nekk ci procès verbal gi nag moo di ne rek waa ji da ko ni day tëdd ak moom ngir def càngaay yi, ndax ndaw si dafa ni rek waa ji daa soxla sperme bi ngir mën a def liggéey wi. Partie civile ba nag 10 million la laaj, teg si mu ni tribunal gën a ko topp ci tuuma ya. Parquet ba biral 6 weeru kaso ci moom. Tribunal ga mujj teg ci ndoddam moom Caam 2 weeru kaso yu muy tëdd ba noppi rek fayloo ko 2 million ñeel dommage ak intérêt. Mbàkki yu fay dal dinay tontu ci tuuma ya askan wa yeewoo cité Touba Renaissance ca Mamel teg ci ndoddam. Dañu ko dut baaxam ni dafa moomale boppam benn espace commun wu cité ga ngir tabax fa ay immeuble, ba wax nañu sax dañuy teg ci ndoddam plainte ñeel faux et usage de faux, escroquerie, plainte contre X bu ñeel voie de fait, association de malfaiteurs, ni ko Fatou Ndiaye mayor seen kàddu doon xamle. Mbàkki yu itam nee na rek day teg plainte ci ndodd ña koy tuumaal ñeel diffamation, ndax ci dëkku droit la ñu nekk. Avocat am nag topp na procédure judiciaire gi yépp. Moom nag dafa am droit am ay autorisation, danañu signer permis de construire am mu tàmbali ay travaux am. Ba ñu leen dugalee ci cabinet wu Barthélémy Dias ba ndëgë ñi, Guy Marius Sagna ak ex capitaine Seydina Oumar Touré jotuñu benn yoon seen salaire. Loole nag def na ay weer. Bu nu sukkandikoo ci Jeune Afrique nag, ñoom ñaar ñi ngi waaj am gain de cause gannaaw négociation ya. Manees nañu leen débloquer seen ay salaire lu yàggatul dara, donte joxe wuñu bés. Capitaine Touré la di woon nag ay kàddoom ci lu ni mel moo di ne ba ñu ko ràjjee dafa yaakaaru ni danañu ko bàyyi, waaye dañu ko bëgg a yàq te nëbbuñu ko. Affaire bi nag affaire personnelle la ñu ko bëggoon def. Bu nu sukkandikoo ci député Mamadou Lamine Diallo, njiitu réew mi Macky Sall ci ay tànki wut ay député ci intercoalition Wàllu Yewwi la nekk. Parlementaire gi xamle na ni rek njiitu réew mi 100 millions la proposé député wu Yewwi Wallu ya ñu fal bees. Ci ay kàddoom muy wax ni rek mbënn mi askan wi nekkee ak yokkuteg dund gi ñoru ko. Leaderu mouvement Tekki gi la mu proposé njiitu réew mi moo di rek mu jaay résidence officielle PR ga ca Paris bourgeois bu 16e arrondissement ngir defaraat hôpital Le Dantec. Mbir mu doy waar moo am ca Kédougou ñeel négligence. Benn soxna su tollu diggante ba sori lool la ñu évacué woon district sanitaire u Kédougou. Césarienne ga ñu ko defal mujj jur jéeya ba nga xamee ni rek ndaw saak doomam ja dañu caa ñàkk seen bakkan ci anam yu metti lool. Procureur Baye Thiam santaane na rek ñu ubbi ci l'enquête. Bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yi sunu ay naataango, ña doon amal opération gi ña nga jamono ji ci ay bërëb yi gendarmerie ngir ñu déglu leen, daañu leen ko toppalaat. Benn nappkat bu di wuyoo ci turu Mor Ndiaye, toll ci 21 at la ñu doon àttee ca tribunal de première instance bu Mbour ñeel koy blessure volontaire ci ndaw si di Sophie Sarr. Bu nu sukkandikoo ci bés bi, Mor Ndiaye ndaw sa nag da koo xas mu dal di toj bakkan wa. Ci baaru tribunal ga mu ni bal ba moo dal rek ci yére Sophie mu weeroon, mu dal ci kawam di ko saaga. Àttekat bi xamal ko ni rek daf ko waroon a boole ay waajuram ndax kenn du fajal sa bopp. Teg si ni ko rek la mu def ma ne son na ko jural 20 atu kaso bu doon dafa yegg chambre criminelle. Avocat wam nag doon ñaan ñu àtte ko ci yërmande. Dañu mujj teg ci ndoddi Mor Ndiaye 2 weer yu mu dul tëdd. Tàggat yaram lañu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi. Mbokk yi, coowal Pogba gi jeexagul ba ndëgë ni magam gi di Mathias Pogba daal dinay fësal geneen vidéo, donte international français gi biral na plainte ci moom. Noppeegu ñëwaat du ci mbirum Serigne Touba mu doon wax ci Mbappé. Mathias delsi na di xamle ci vidéo googee ne rakkam bi di Paul Pogba da ko doon jéem décrédibiliser na woon rek ci wax ju njëkk ja. Teg si mu ne am na yeneen xibaar yu mu war a joxe ci milieu de terrain wu équipe bu France gi. Wax nañu ni nag kii di Paul Pogba xamal na l'enquêteur yi ne rek fay na benn njabarkat, waaye daal la mu ca jublu woon moo di aar boppam ci ay blessure ak yu ni mel, def ko nag ngir yàq Mbappé. Mbokk yi, li la ngeen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw. Kàppe suñu gan gi yegsi na, kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.